Di contrôler bu fekkee tamit nekkuñu ci condition yenn yi, dañuy neex a ger. Da nga dem ci benn boutique yi moom mu la toosal rek, yow nga daal di ciy pare. Nga waroon contrôler doo contrôler. Donc ni ñu ko waxee rek noonu la. État bi bu fekkee wàllum njëkk yi wàññite bu mu ci wax ni wàccoo naa ñun, parce que annoncé na loi bi wàcc na. Donc décret bi xaatim nañ ko. Lan moo ci des? Appliquer njëkk yi. Ñun ñoo koy appliquer, jëndkat yi, maanaam jaaykat yi. Jëndkat yi ñooy jënd. Boo demee ci boutique nga gis ni kii njëkki yi lay jaayee ba léegi, soit da nga ko fay baax dem ci boutique ba nga xam ne mooy jaayee njëkk yi bees yi, wala nga dem boole ko. Numéro vert am na, nga dem boole ko et puis defoo benn délit. Ñun nag ñoo ci war a mën a jàpp, parce que wàññil wàññil wàññil, état wàññi tamit, yow jaaykat bi nga ne doo wàññi, wax fa dëgg neex Yàlla nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Donc wàññi nañu, naka jaaykat yi jëfe. Lu ko may rek ni Fabrice di waxee, rëbës man ta ñàkk nag, rëbës mën na ci am yoon de. Waaw, parce que yenn yi nag xoj doomu askan wi la wala askan wi. Donc jàppale leen nguur gi bu fekkee wàññite la ñu woote. Ma ci profité di nuyu bu baax Alioune Ndiaye, école police la nekk, ñoom ñëpp daf ñuy suivre fajar gu jot. Alioune Ndiaye Tawféex, Mar Mendy international moom mi ngi fi, moom Bordeaux la ne. Cheikh Ndiaye sama watkat bi la, coiffeur bi. Fanta Ndiaye sama jabar ju baax ji, Ami Collé depuis les États-Unis. Soxna Diak Bambilor, encore may souhaiter joyeux anniversaire sama ndijaay ji Alioune Fall, Alioune Fall bu Matar, Alioune Fall bu Amadou, Alioune Fall bu Cheikh, Alioune Fall bu As, Alioune Fall bu princesse, sama xuloo waale. Yow dundal loo dund doyul, sama papa sama ndijaay la. Yéen kay groupe des médias la ñu koy tàmbalee, dafa ñëw ci ab doxantu bu mu doon amal, gëstu ci li nga xam ne peut-être askan wi dañu koy dund teg ci seen bët, te nag ñenn ñi neex na leen, ñenn ñi neexu leen, ndax ku si nekk yaa xam noo koy jàngatee. Mu di ñi ñuy woowee ay sugar daddy ak ay maman sucré. Benn reportage la def.
Nga ne ko ay la?
Maman sucré ak ay sugar daddy.
Ay maam bay.
Du sugar daddy?
Waa.
Noonu la.
Luy loolu?
Yéenekaay bi nee na sugar daddy yi ak maman sucré yi nga xam ne doxuñu lu dul ci sexe, argent.
Lu sugar daddy?
Sugar daddy.
Maam bay arrêtel.
Mooy du sugar daddy.
Déedéet, kenn doo suga daj yow
Sugar.
Lu ñuy wax?
tamit nag.
Lu ñuy wax?
Ma lay mere de.
Man lébu laa de. Lu ñuy wax léegi wax ma.
Waaw, wax ko kay.
Léegi du kenn wax sugar daddy.
Bu ko reetaan kay, wax ko.
Waaw. Kii du ma ko reetee.
Non lay lay. Waaw, demal après
Yow dañu lay
Loo
naa la.
reetaan, dañu lay reetaan de.
bëgg ñu wax ko? Sugar.
Doo ko wax nga ñu xam ko.
Sugar. Loo bëgg wax?
Nga ne ko lan? Waa, waxal rek ni nga ko waxee olof bi noonu la.
Sugar daddy.
Suga la.
Yaasin bàyyi ma. Les sugar daddy ak maman sucré yi nga xam ne nee nañu dañuy am seen xale bu ndaw boo xam ne ñoo koy fayal appartement, buy voyage ñoo koy jël en charge, ñoom bu ñuy dem séminaire dañ koy yóbbaale, moo xam bu góor wala bu jigéen. Yow bu fekkee borom xaalis nga, nga nekk jeeg borom xaalis, amoo jëkkër, donc yow am sa situation bu baax, da ngay am sa benn Mamadou Fofana fee entraîné ba am doole, et puis xale bu ndaw lay doon, nga utal ko appartement.
Déet, du ma déet, du ma wër Fofana
Kon da ngay am sa benn maam si di fële wala ah
Man damaa am problème, seetal kay ay job maam si
maam si di borom deux galon la. Donc da ngay am sa benn ruq fële, jël sa benn xale bu ndaw utal ko appartement, di ko fayal lépp, jël ko en charge. Bu voyage jotee ngeen ànd dem voyage bi lañ neen ngeen dem nekkal kasa. Te mbirum nag sexe la rek, xaalis ak aventure lañ ci nemmeeku. Yéen kaay bi la ci def les sugar daddy ak les mamans sucrées.
Léegi ñooñu ñooy ñan? Ak ñana? Ah.
En tout cas loolu la yéenekaay bi tey def benn gëstu bu yaatu. Am na si koo xam ne nee na moom il suffit xelam dem rek ci old bi maanaam
Maman sucré de, maman sucré de, xaw ma fan la, waaw.
pour que sens yi ñëpp daal di yeewu. Ah, maman sucré.
Waaw.
Waaw, am na ci ay maman sucré, am na ay sugar daddy. En tout cas yéenekaay bi daal dikk na ci, moom la def reportage bu yaatu nag nga xam ne fu mu nekk ni bëri na ñu koy dund fii ci réew mi. Yéenekaay Tribune tey ba loo leen ci bëgg a xam rek, jënd leen Tribune yéenekaay, da ngeen ci am information yëpp. Ñoom sugar daddy li Yacine di ba ko wax ma sa jam ñaajo sa ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, ñàkkum kaaraange gi ak nag sa jam ñaajo ay samba booy ñoo fa demoon bëgg dicter seeni loi, maanaam doon jéem a song benn kër gu nga xam ne ab couple moom moo ca nekk. Jox nañ leen fa sox ay bal, gendarmerie def fa liggéey bu am solo. Am na sax kenn kuñ ci faat si samba booy yi.
Xanaa ki ñu faat sugar daddy la.
Moom est-ce que bokkul? Xam naa moom da doon apprenti sugar daddy la.
Non, non, kooku xale la, xam naa ne nga tam ay.
Ah, apprenti sugar daddy la.
Est-ce que amul est-ce que amul mama
Maman sucré.
Maman sucré ci wet bi.
mama sucré à la maison?
Waaw, boo amoon maman sucré dana dem gàddu fetalam di kile.
Waaw, parce que maman sucré day financé.
Uti lu mu ko uti lu mu ko fayale.
Eh, gone la.
Non, tu penses?
Ah.
Ay gone lañ.
Ah, gune kat ñoo ñun ay ñun man sama genre
Mais Yacine, sugar daddy mooy lan?
Ah, sugar daddy moom kay journal bi lim ko wax lan la?
ay màgget lañu.
Maam wax
Sugar daddy kay
Yow
ko journal bi
mooy
maam, ki féete ne lu góor la wala jigéen ki takk ay bëtam na le?
mu doon.
kii ku góor la, moom moo am benn xale bu ndaw.
Ah.
Xam nga sugar daddy mooy ku góor ku mag ki.
Waaye la ki liy toogaayam ak colkaam ak couleuram itam doy na waar de.
Mag la, kilifa la. Ak couleur bi waaw.
Ah, sugar daddy ak maman sucré da lañu wax. Donc les sugar daddy mooy mag ñi nga xam ne ñoo am xale yu ndaw. Les mamans sucré mooy mère yi nga xam ne am nañ xale yu ndaw.
Soxna maman papa sucré de.
Kon kii
Ah, ba pare da nga yor xaalis teg ci.
Waaw, da ngay am xaalis parce que ñoo lay jël en charge, n'est-ce pas?
Ki am xaalis.
Sugar daddy yi yor kay nekkoo sugar daddy.
Sugar daddy mooy kilifa yu am xaalis.
Waaw.
Kilifa yu am xaalis
Sugar daddy yi bëri nañ ci réew.
Waaw.
La ilaha illallah.
jël benn xale bu ndaw en charge.
Vraiment.
Waaw.
Moom it mu lay jël en charge si domaine bi nga ko bëgg. Waaw, vice versa la.
Waaw, mais parce que Sénégal li tax loolu di am mooy ñoom ñoo jël ndayale seen bopp takk benn jabar.
Ah.
Ñoo jël ndayale seen bopp takk benn jabar.
Association Benno takk benn jabar.
Wolof nee na.
Ah mais alaaj, ñun association boole lépp jox suñu aawo rek ñu xëy.
Cheikh Sarr moom mooy président bi. Moom Mamadou Fofana moom association boobu la bokk.
Ah, yéen a xam ko moo tax ngeen nekk sugar daddy.
Mais alaaj, loolu tax mu am phénomène bii nii.
Waaye moo ko indi, bien sûr.
Mais non, ñàkk la, je pense que surtout pauvreté moo tax lii di am.
Ñàkk ci kan? Ci kan? Ci kan? Ci ku góor ku wala ku jigéen?
Si côté ñi, non, si côté ñi nga xam ne ñoo ñooy dem di joxe seen bopp.
Non, ku góor ki am xaalis kay xam nga ne du ñàkk.
Daa dat.
Ah mais ña ak bëgg lu yomb aussi peut-être, mais parce que
Mais ku góor ki am xaalis dem di seeti benn xale bu ndaw kay kooku ñàkkul.
Waaye situation aawo yi tamit li ñu war a wax.
Wóor na Yàlla ku am jabar ju mel ni Yaasin muy veillé ci yow toujours, di la topp, di la tàkkale,
Ah, nga ne la situation aawaye
Il faut ñu wax situation il faut ñu wax situation aawo yi tamit, alaaj.
nekk gone gu jigéen comme yow. Doo tabax, doo wutal gel appartement de di ko gérer.
te dëgg.
Waaye foo da nga am jot bi lay tàkkale.
Boo amee lu la war, boo amee ñetti kër yu la war, ah, wala ñeent yëpp nga war ko jël en charge, di nga taw
Waaw. Waaw. Wala nga dem ba am 50 ans am xaalis dem wuti
Waa arrêté leen,
xale sucré.
sa benn waxambaane.
yéen da ngeen di am, yéen da ngeen di am di quatre
Jabar
Boo amoon jëkkër
ak lan, cinquième bi lu mu doon, quatre ak cinquième bi
ak
gisoo fi cinquième.
lu mu doon. Waa déglu ma rek, dama lay wax, maanaam da ngeen di am loolu, maanaam da ngeen di
Kenn am fi cinquième quatre cent am juróom.
nekkaale
am loolu ba pare nekkaale ba noppi am beneen sixième
Daa dët,
bureau.
bureau.
daa dët, daa dët
Loolu da di dara si yéen.
Yàlla doo ma may ma
waaw,
Waaw
jàll ci tribune bii.
mais loolu interprétation la.
waaw, non mais parce que tey tribune moo ñëw ci lii nga xamante ne vraiment
Loolu interprétation, mais réalité mooy lii journal reportage.
El Hadj, li nga wax dëgg la, waa coalition ànd jël lépp jox ko seen benn jabar.
Góor du am benn jabar. Góor du am benn jabar.
Wooy
Ñoo fi ut ay xale yu ndaw.
Góor ñaari jabar tuuti na ci moom.
wooy, jox aawo yi.
moo tax lii mooy lan mooy loolu.
Bàyyi leen seen dundu tubaab yi ngeen bëgg incarné.
Mais alaaj, bàyyi leen ñu
Toi et moi.
Wa ma min dabbatin fi ardi illa ala llahi
jox aawo yi nag.
Très bien, El Hadj.
rizquha. Boo nayee foog ni am ñaari jabar day tax sa dépense yokk, juum.
Très bien.
Ñetti jabar bu taxee nga foog ni doo am kër, juum nga.
Très bien.
Lu jabar yi gën a bëri, wërsëg yi gën a ubbeeku, xewal yi gën a baawaan.
Très bien. Très bien.
Te am na yoo xam doo ko tànn.
Ah mais benn aawo tamit, benn aawo tamit xéewal yi day ubbee ko baawaat de.
Le député du peuple.
Waaye benn waaw, waaye nga am nekk sugar daddy, da ngay nekk sugar daddy.
Ma ne alaaji, yow
Mais aawo yu la jig muy indi ay ñaar ñett nga mën a takk ñeent bi.
Ku défendre li may def, li may kii, da ngaa bokk ci sugar daddy.
lan?
Kon ku contredire li
Aaw na la jig.
Bu la jigee
may wax rek, da ngaa bokk ci
Waaw, lu
loo
sugar daddy wala
la neex ngay def de.
yóotu jot te aawo na
maman sucré.
Waaw,
Bul ma
la jig.
aaw moom na la jig, bu la jigee moom loo yóotu jot
Maman sucré. Waa léegi maman sucré yi nag.
maman sucré bul maman sucré.
Ah, maman sucré yi.
Def nga ne jéego 50 ans bu amee borom kër dina wuti sugar daddy.
Du ko wuti dans les normes.
Lu mu koy doyee?
Waru ko wuti nag.
Non non, maman, non non, maman sucré
Barke Rasulullah, gis nga sëy Yaasin
Maman sucré mooy
warul sugar daddy.
gis. Waaw.
non, maman sucré mooy xale bu ndaw.
Moom mooy wut xale bu ndaw, xale lu góor wala alaaji
Loo ci mën di dégg daal, sëy moom bu jotee da ngay dem sëy. Bu
C'est
Mansour mi.
dee góor da ngay sëy, bu dee jigéen da ngay sëy,
que maman sucré. Voilà.
Waa aywa maam, nañ dem, nañ dem.
looloo jaadu. Nekkal ci buum. Sugar daddy, maman sucré suñu dàq fi
Mooy mi ngi nii rek, papa sucré, maman sucré.
Vraiment.
Parce que dadi mooy papa.
association jël lépp jëbal
Ah
Ah?
Suñu aawo.
suñu aawa. Yàlla nañu dee.
Cheikh Sara Mamadou Fofana ñooy président yi.
Eh, ñun bëri nañ de.
Yàlla nañu dee.
Uyu ma.
Eh,
Continuer.
Waa uyu ma.
wuy ma, dañoo bëri de ñooñu.
Bariwu leen de.
Acca, nañu lim.
Moo tax appartement yi bari, moo tax suga yi bari.
Non, doo ko lim. Yow yamal rek si sa yow sa carte membre rek, yamal si sa carte membre.
maam, boo moytu ci sugar bi la ñuy yem de.
Man moom si su waaw, papa sucré mi ak maman sucré mi lañ nar a yem.
Non non, nañ dem. Ah non, vraiment lii moom du sax info quoi, parce que lii ñun bañ juddoo ba nigi nii fi lañ ko fekk.
Ah.
Maman sucré, mam papa sucré, xaw ma lan.
Ñu ngi koy dund de, askan waa ngi koy dund de. Askan waa ngi koy dund de.
Lii du am.
Eh, am na ñoo xam ne import export la ñu koy def sax.
Ah, foo ne?
Lii du info, lii fii lañ ko fekk.
Daa yokkat.
Lan?
C'est dans l'ordre normal des choses, ah.
Dafa gën a dem.
Si mais c'est tout, mais c'est normal.
Normal.
Ñu waxtaane imam ak chef de quartier bi jëm ci coowal mi foncier bi am sa cité Ndiobène. Yéenekaay bi dikk na ci kàddu yi nga xam ne defoon nañ ko ci maire bu Pikine Ouest, moom Cheikh Diop. Tuuma yi ñu tegoon ci moom naan dafa sàcc xaw ma kaab la lu mu ci manti doon, moom weddi na tuuma ba mu set. Mi ngi woote askan wi ne leen wax jooju wax fa dëgg neex yàlla, teg leen ko de côté. Nañu dem ci l'essentiel. L'essentiel mooy di lu suqali Pikine Ouest. En tout cas Cheikh Diop moom loolu la woote. Vox Populi dafa ñëw ci nu gaynde yi, ñoom nag ñaa nga ca Doha fu mu nekk nii, fës ne nag soobu ci l'entraînement bi. Am nañ seen entraînement bu njëkk. Dëgg ma li nga xam ne rek moo di coupe du monde bi. Carte yi waa APR, yéenekaay bi dikk na ci ak nag seen porte parole Oumar Youm. Mais malaise bi nga xam ne moo am sa mairie bu Touba, premier adjoint ba dafa démissionné. Ani lan moo tax mu démissionné? En tout cas bi ñu ko laajee ne loolu sama yëf la, sama mbir la, maa gis ne dama war a démissionné, ma démissionné. Moom kii di Serigne Sidi Mbacké noonu la tudd. Kii di Aliou Sané nag, coordonnateur bu mouvement Y'en a marre, la mu xam le moo di coowal troisième mandat yi, li responsable politique yi ku si nekk mi ngi wax naan na président Macky Sall samp wala bu mu samp. En tout cas ñoom ci boppam nee na ñu ngi xippi seen i gët, ubbi seen i nopp, di déglu président Macky Sall, di xool lu muy wax. Yéen kaay boofu la dégg ñoom waa Y'en a marre.
Malaise bi nga xam ne moo am ci biir APR, gis nañu ko, waa Benno Bokk Yaakaar, ndax nag fu mu nekk nii ñoom Ali xamuñu ban tànk la ñuy fekkee, moo xam AFP, Parti socialiste, ñoom ñëpp, waa réew mi bu Idrissa Seck, ndax xamuñu kan mooy seen candidat fu mu nekk. Ku si nekk daal yaa ngi naan diw la, ñi naan déet bu mu dem, ñi naan day dem. Donc malaise boobu am na ci nii wii nii noo bi nga xam ne moom moo sookee malaise bi ci biir Benno Bokk Yaakaar jëm ci candidature président Macky Sall. Le Témoin jëm li ñu doon waxtaanee sànq, njëkk yu cher yi ak nag jaaykat yi, nguur gi nag dellul ginnaaw benn yoon. Fu mu nekk nag xàcc na fas ne dóor mbooleem jaaykat bu nga xam ne ni da nga bañ ne doo appliquer njëg yu bees yi.
Mbaa fay mbaa dem Rëbës.
Fay rek ba hôtel zéro étoile Rëbës, fay ba Sébi Xotaan, fay ba fi camp pénal.
Bàyyi si xel.
Donc mu ngoog, ku ci fayul, ku ci jàppul rek, man nga am ay daan yu nga xam ne da la yóbbu ba camp pénal wala Rëbës. Ñu nuyu baax suñu xarit yi nga xam ne ñoo nekk foofu sa Thiès te caabi féete leen ginnaaw rek. Waa Mbuur, mag bu Mbuur Moor, moom mooy porte parole bi, moom moo gën a màgg yàgg foofu ci kaso bi. Keroog wàcc nañ kaamil pour ñaanal ñi, dañoo wàcc kaamil pour ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi, ñaanal waa Sénégal bi yëpp. Jërëjëf waaye Mor Seck suma Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mooy
nuyu nañu
Ñaan Yàlla génn leen fa
porte parole détenu yi.
Waaw, mooy moom moo si gën a yàgg foofu, mooy seen porte parole, parce que nee na ba léegi kenn àttee ko, dimbali leen ma ngeen àtte ko.
nu gën a
Yàgg na.
Bëri na ci ay morom de. Loolu tamit war nañ cee wax de.
Waaw, yàgg na. Kii bu Mbuur, kaso bu Mbuur, dinaa xaaral après ma xool ko.
Moom it ban infraction la def?
Waxuma nag exactement.
La ko ci kaso tamit.
Waxuma nag exactement ban kii la def, waxuma exactement ban kii la def. Mais mi ngi nii, Mor Seck, waaw.
Nañ ko dimbali waaye.
Mor Seck, wax fa dëgg neex Yàlla, waaj def na lu am solo. Nii na leen yéen ñëpp, Mame Mbaye ñaa sax la ma wax, Yacine Seck, Birahim Mansour Diop, Mamadou Fofana, El Hadj Mahamadou Mansour, waaw, ni ngi nii ñooñu nee na ñu ñoo leen di wéttali.
Ndeysaan.
Amuñu benn leçon bu ñu jox les magistrats.
Mor Seck, waaw.
Waaye dañuy ñaan rek.
Nee na depuis 2018.
Ñu xoolaat dossier yi.
Waaw.
Parce que am na xëy na la leen fay jural du méngoog temps ba ñu fay def.
Voilà, nañ ci bàyyi xel.
Dafay expliquer rek manque de. Toujours ñu wax ko fi man ay magistrats yu doyul.
Nañ ko jàppale. Alors 8 heures jot na sax. Source A, ndax su ko def Papa Dadi, Source A dafa ñëw ci résultat examen certificat des étudiants yu école privée de santé, catastrophe bi ci am. En tout cas résultat yi d'accord uñ si. Loi de règlement 2018 enfin sur la table des députés. Loolu yegg na ci député yi. Ñu jeexaleex ak ndeysaan fii réew mi tollu. Lat Diop nee na dafay yokk salaire yi foofee sa LONASE. Fu mu nekk waa LONASE ñi ngay dakkasa, ña ngay fecc, ña ma xam LONASE yëpp fu mu nekk nii. Après naa fa gisee nii buntu laaj leen yokkute gi nee na dana dana ko def.
Léegi kañ la koy yokk?
Lat Diop daal nee na dana koy augmentation de 50 000 francs pour tous les agents entre les catégories C1 et C5. Dina ko yokk xëy na bu at mi jeexee moom Lat Diop en tout cas.
Moom teel naa yëg.
Clé day Bougane mu ngay nuyu bu baax si yokkute gi, yokkute salaire en tout cas.
Bu ñu yokkul de, au moins suñu salaire tardé wul dëgg dëgg.
Ah, ñun non, ñun tardé la, ñun amuñu problème.
Amuñu problème tardement salaire.
tardé waaye lu ñu yokk mu gën a baax.
Daal fi ne ku ñu dig.
Loo gën a yokk mu gën a baax.
Ku ñu dig yokk salaire moom nga sant Yàlla.
Waaw, yow Loo gën a yokk mu gën a
boo gisee. xam nga fu ñuy feese moom kenn du fa waxub góom. Yow boo gisee ñiy liggéey waa poste yi mënuñoo fayee. Ñeneen ñi di liggéey mënuñoo am dërëm. Ah, man de ma gisee ku ñuy kuy fay ku yokk salaire moom. Merci laa lay wax, merci. Ah, fi réew mi toll.
Waaw, yokku de.
8 heures jot nañu jàll ci xibaar yi.
Ña doon xeexoo ca cikki, ñenn ñi féeteeg Ousmane Sonko, ñenn ñi féeteeg APR, tey jii la ñu leen di.